Yéene kaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Kër kër gi kilifa yi nekke woon ngir kar corona bi terewul jàngoro jàngi ci réew mi. Sud Quotidien nañu Ndakaaru daanu na. Corona bi ak ni mu lawee ci àdduna bi, suñu réew di Sénégal bokkoon ci réew yi doon bañ bañ lu mujj naa jot wàllam. Démb ci la kilifa yu Sénégal yi dëggalee ne am na benn cas Covid 19 ci réew mi. Benn tubaab bu jóge woon France moo ko fi indi. L'Observateur xëy ñu indil fa doomu France boobee jaar ba indi corona bi ci réew mi. Ubbil yéenekaay bi. Ministre de la Santé di Abdoulaye Diouf Sarr moo leeral démb ci kanamu taskatu xabaar yi ne benn tubaab bu jóge ca Nîmes ga ca France dugg si ci réew mi keroog àllarba 26 ci weeru février, kookee moo fi indi jàngoro ji. Ba ñu defee ay test ci Institut Pasteur, ci la ñu amee takk bu wér ci ne français boobee dafa amee jàngoroy coronavirus bi. Moom waa ji fi indi musiba moomee ci Almadi la dëkk, am na jabar ak ñaari doom. Gis nañu it ne ci dëkk ba gën a corona ca France fa la jógee dugg si ci réew mi. La Sénégal nañu jàngoro ji laal na Sénégal, coronavirus bi mi ngi ci réew mi. Les Échos nañu benn français moo ko fi dugal, Sénégal gi la dëkk, demoon cëm réewum France vacances yi, ba muy ñibbisi ci la ëndaale jàngoro ji ci réew mi. Vox Populi nañu avion bi mu duggoon bi muy ñëw di vol HC 405 bu Air Sénégal, ña mu bokkaloon vol ba xàmmee nañu leen, maanaam identifié nañ leen, te nag ci tànki surveiller leen ci la ñu jëm ngir xam ndax tubaab boobee am na ñeneen ñu mu wàll jàngoro ji ci biir avion bi am déet. Moom tubaab bi fi dugal jàngoro ji, journal bi nee nañu ma nga ñu quarantaine ci hôpital Fann. Jabaram ak ñaari doom yi mu amit ñoo nga ñu téye ci seen biir kër ga nekk ci Almadi. Suur soit tëgg gémmiñam, li mu bind ci xëtam mu njëkk mooy wuy tubaab bi lor nañu. Laatir bi nañu li ko xamal kilifa yu Sénégal yi moo di keroog àjjuma 28 ci weeru février, benn clinique bu nekk ci dëkk bi ñoo woo waa cellule d'alerte bu ministère de la Santé ne leen am na benn tubaab bu fi ñëw di faju si, waaye ni ñu ko gisee sorewul ak corona, ndax nee na put gi day mitti, bopp bi day mitti, te it fièvre am dem na ba ci 39 degré. Ca la gaañi demee jëli ko. Laatir bi nañu benn cas boobee la ñu gisagum ci réew mi, waaye benn cas bi jur nay jaaxle yu bëri. Témoigné nañu li jaaxal Chinois yi mu di coronavirus gi Sénégal am na ko, benn français moo ko fi dugal. Journal bi di laaj ndax système de santé ba ñu teg ci aéroport Blaise Diagne mat na sëkk li ñu koy doye. Grand Place ne ko looloo jara laaj nag. Li jara laaj mooy lu mag di garde ci jàkk ba fàtte julli ne tracking bi ñuy wax ci aéroport bu dee lu wér la, fan la waa ji jaar ba dugal jàngoro ji ci réew mi? Serigne Khadim Lo Gaydel ni ñu ci biir L'Observateur moom ànd na ak président Macky Sall ci xalaat bi mu ne nañu wàññi ndaje yeeg dajaloo yi. L'Observateur nañu waa Medina Baye ñoo ngi concerté wu ci seen biir ngir xam ban taxawaay la ñuy taxawee. Abdourahmane Kounta, porte-parole xalifa général bu Ndiassane, ni ñu ci journal bi lépp luy jëmale kanam wér géram askan wi ñoom ànd nañu ci. Seydina Issa Laye Thiaw di coordonnateur bu appelu Mame Limamou Laye Al Mahdi ne ñu ci yéenekaay bi jëlaguñu décision ndax dañuy reporter appel bi am déet, waaye wér géram askan wi moom mooy jiitu ci lu ñuy def. Soleil national nañu président national ak ñi mu àndal lancé nañu plan national de riposte. Li ñu soxla ngir mën a kar corona bi, këppatal ko, këdd ko mu génn réew mi, mi ngi toll ci 1 milliard 440 millions. Président Macky Sall nee na nañu ko génne nu mu gën a gaawee. Soleil tegal ñu ci ne salon international agriculture ba ñuy def ca France, ña fa demaloon Sénégal, président nee na bu ñu ñibbisee nañu leen surveiller bu baax a baax. Source wa nañu délégation officielle bu Sénégal boobee am na ci ñaari ministre de la République, mu di ministre élevage Samba Ndiobène Ka ak ministre agriculture Moussa Baldé. Yéenekaay bi nañu ñoom xam nañu ne conseil des ministres yii di ñëw dañ leen koy jéggal. Bu ñu moytuwul, hôpital Fann fa la ñuy daggi droit de stationnement.
Xibaar yi ci RFM. Xibaar yi ci RFM.
Touba Darou Salam Karo, Savon de Marseille Alphé, Expert Groupe Voyage, Sen Gam Opalia ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Yéene kaay yi ñu àndoon ceeg Mamadou Mohamed Ndiaye di ko gërëm bu baax.
Asalaamaaleykum mbokk yi déglu, dal leen nag jàmm. Feebar bii di coronavirus bi lëmbee nag ci ay dëkk yu bëri yegsi na fii ci biir Dakar. Colikaay bii di Sud Quotidien moo ñu yëgal ni joriñ gu ñu dénk wàllu wér gi yaram moom moo ko daal di firndeel démb ginnaaw ba muy daje ak taskatu xibaar yi. Noonu nag la daal di xamle ne benn doomu réewum France bu dëkk nag fii nga xam ne nag moom mooy ci biir Sénégal, moom moo jóge nag ci ay vacances foofu nga xam ne moom mooy ca France, ñibbi si fii nag daal di fi indaale feebar bi. Abdoulaye Diouf Sarr di ci yokk di xamle ne moom moomu sax di doomu réewum France boobu, ba mu yeggee nag ci bërëbu fajukaay bi, dañoo gis daal ne tàngaayu yaramam nag dafa jéggi dayu, rax ci dolli muy wax nag ne baat bi dafay metti ak tamit bopp bi. Ci noonu sax la benn équipe demee ba ca bërëb fajukaay bi nga xam ne nag fa la nekkoon, daal di def ay prélèvement. Sa bujjantal ga nag ñu daal di gis ne moom feebaru coronavirus bi la am. Kon léegi nag nañu jàpp ne feebaru coronavirus dugg na nag fi nga xam ne de moom mooy ci biir Dakar. Colikaay bi di Laas de réewum Sénégal kon bokk na ci dëkk yi nga xam ne rek dinañu leen lim ne nag feebar ba dugg na fa. Suñu naataangoo yi ci liggéey bii di Libération di ci yokk di xamle ne feebar bi ñuy tuddee it Covid 19 mi ngi fii ci biir Dakar. Colikaay bii di Vox Populi duñu fàttali ne benn doomu réewum France nag moom moo ko fi indi. Moom nag fi mu nekk nii ñoo ngi ko yóbbu ca hôpital Fann. Jabaram ak tamit ñaari doomam yi ña nga leen a tëj nag ci seen kër ga nekk ca Almadi di liñatu lépp lu jublu ci seen wàllu wér gi yaram.
Te it ñu ngi ñuy xamal ne képp koo xam ne nag doomu réewum France boobu dafa bokkoon ak moom avion te ñu daal di yegsi ci 26 ci weeru février fii ci biir Sénégal, ñoom it daal dinañuy xam ñan la, te it dinañu leen saytu ci seen wàllu wér gi yaram. Wante it suñu naataango yi ñu ngi ñuy xamal ne chauffeuru taxi bi nga xam ne nag moom moo jëlee doomu réewum France boobu fa li nga xam ne nag moom mooy ci aéroport yóbbu ko ba ca këram, kooku it ñu ngi nemmeeku nag lépp lu jublu ci wàllu wér gi yaramam. Wante colikaay bi di Sud Quotidien la muy xamle moom mooy nag ne feebar boobu di Covid 19 yegsi na nag fii ci biir Sénégal. Boobu nag fekk na ne ñu ngi dëgmal ay xew-xewu diine lu ci mel ni màggal bu Poroxaan, Daka bu Medina Gounass ak tamit appel laayeen yi. Loolu sax moom moo tax ba suñu naataangoo yu colikaay bi di Les Échos di laajte ndax xew-xewu diine yooyu sax duñu ko dàq ba beneen. Li am ba des daal, professeur Moussa Seydi te mu nekk ca hôpital Fann, moom nag ma ngay dalal xel yi, ndaxte mi ngi xam ne daal ne réewum Sénégal pare na nag ngir fexe ba jàmmarloo ak feebar boobu. Rax ci dolli fa li nga xam ne nag moom mooy ca hôpital Fann, service des maladies infectieuses, ñoom am nañu matuwaay yi nga xam ne nag moom la ñu soxla ci wàll gi ni mel. Ba pare tamit am nañu bërëb bu ñu tuddee pavillon spécial boo xam ne it foofu la ñuy denc ñi nga xam ne nag ñoom ñoo am feebar boobu. Autolikaay bi di Le Soleil ne njiitu réewum Sénégal moom it daal dinay jël ay matuwaay jëmale ko nag ci wàllu xeex bi, ndaxte nag am na koppar gu takku goo xam ne nag génne nañu ko ci. Rax ci dolli sax daal dina xam ne léegi mission yi ñuy def ca bitim réew, dinañu nit ñi nga xam ne nag lañ ciy yóbbu daal dinañu ko wàññi bu baax a baax. Autolikaay bi di Les Échos ne tamit wàllu li ñuy tuddee masque yi ak gel yu ñuy faral di raxasee loxo yi, loolu tamit bokk na ci li tax ñu fagaru ci wàllu feebar boobu. Wante it dañoo gis sax ne mbir yooyu moom ma ngay tàmbale di jeex ci biir pharmacie yi. Ba léegi ci wàllu feebar boobu di coronavirus, tey ji saw culikaay bi di Dakar Times mi ngi ñuy xamal ne ci biir àddina bi nag am na ci lu weesu 3000 nit yoo xam ne nag ñàkk nañ ci seen bakken, te nag ñi nga xam ne fu mu nekk nii ñoom ñoo am feebar bi nag weesu nañu 89,000. Wante nag lim boobu néew na su fekkente ne nag dañu koy méngale ak ñi nga xam ne nag ñoom ñooy ñàkk seen bakken te sibiru moom moo leen di faat. Ndaxte jolikaay bii di Dakar Times daal dinay gis ne ci atum 2018 405 000 personnes, ci lu tolloo 405 000 doomu aadama daal dinañuy ñàkk seen bakken ci wàll gi ni mel. Ci atum 2017 ñu toll woon ci 416 000, ci atum 2010 weesu woon nañu 585 000. Rax ci dolli ñaari simili yoo jël nag benn xale dina ci ñàkk bakkenam, te nag feebar bii di sibiru moom moo koy yóbbu. Jeexalee ko ak wàllu lamb. Tey ji colikaay bii di sunu lamb di dalalaat ki nga xam ne nag moom mooy Balla Gaye numéro 2. Moom daal di xamle ne fu mu nekk nii bëgg na daje ak kii di Bombardier laata nag Bombardier di weer ngembam. Bañul it daje ak mbër bu mel ni Tapha Tine, mu nekk mbër boo xam ne moom di Balla Gaye numéro 2 jot na kaa daan. Loo sax moom moo tax ba doomu Double Less bi di xamal Modou Lo ne nag ku daan Tapha Tine mën naa daan bépp mbër. Lii moo nekkoon ba dilukat ci li gën a fës ci biir ëcculikaay ji. Ñu leen di ñaanal njeextalu bés ak jàmm.
Baa yéene nga ca mboolem yëglekaay yi ñu xëyandoo tey, ñu xëy xabaar ni am na benn waay bu amee jàngoro coronavirus ci réewum Sénégal. Enquête ne waa ji doomi France la te ci Almadi ci Ndakaaru la dëkk. Yëglekaay bi ne jarul tiit, jarul ragal, ndax njiitu réew Macky Sall ni noppi nanu ngir taxaw temm jàkkaarloog bi la jàngoro. Te doomi France bi nga xam ne moo indi bi la jàngoro fii ci réew mi, roppalaan bu mu duggoon, ña ca nekkoon ñëpp jamono ji xam nañu ñooy ñan. Yëglekaay bi ne appelu laayeen yi, jàkka Médina Gounass, Kazu Rajab bi, GMG, lii lépp kon boo mayul du am ci mim réew. Rax ci dolli mission yi nga xam ne lañuy yebal ci bitim réew, njiitu réew Macky Sall ne lépp kon dañ koy teg ni suuf, bu dee mënuñu gàntal lépp woon wàññeeku gu yaatu dina ci am. Enquête ne en tout cas sénégalais yi daal tiit nañu, ndax jamono jiiti ne la ñu toog. Laas ne jàngoroy coronavirus gii mu ngi ci réew mi te français moo ko fi dugal. Professeur Seydi ni faw ñu ànd ak dal, bañ a tiit, ndax jàngoro yi gën a metti ci àdduna wërngal këpp, réewum Sénégal taxaw na ci tem ba saafara am ca. Yëglekaay bi ne gouvernement bu Sénégal lu toll ci 1 milliard ak xaaj teg na ko ci tabal gi ngir xeex gi la jàngoro. Laas ne ministre yi ak délégation bu Sénégal bi nga xam ne moo teewoon ci salon international bu mbay mi amaloon ca France, ñoom ñëpp nag jamono ji ñu ngi ci observation. Rax ci dolli mboolem xew-xewu diine ci mim réew lépp dañ koy bëtal ba jëmmi jamono. Sud Quotidien: Ndakaaru daanu na de, te jàngoro gi mu ngi gën a lawali bànqaasam ci péer réew Afrique yi. Le Quotidien yi en tout cas rax nañu, ndax doomi France moo dugal bi la jàngoro ci mim réew, njabootam jamono ji dañ leen a ber, maanaam ñu ngi ci quarantaine. Loolee tax ba njiitu réew Macky Sall di woote dal ak teegu yaatu ci mbir yi, ndaxte nee na ci dal lu mën a ñàkk la. Source a ni wuy tubaab bi lor nañu, ndax jàngoro gi di coronavirus dégg kott lañ ci amoon, waaye nag doomu France bi moo ko juux ci mim réew. Vox Populi ak Les Échos ni Sénégal am na cas bu njëkk bu coronavirus, te ab doomu tubaab moo koy indi ci mim réew, da koo importé. 26 fan ci weeru février la dikk ci mim réew, te ba ñu ko seetee xool tolluwaay wér-gu-yaramam la ñu xam ne mu ngi coronavirus bi. Yéeglekaay bi ne jamono ji nag ma nga ca quarantaine ci l'hôpital Fann, soxnaam ak ñaari doomam ñu ngi seen Kër jamono ji ci Almadi te mënuñoo génn ndax ci surveillance gu métti la ñu nekk. Les Échos ne masque yeeg gel désinfectant yi jamono ji jeex na tàkk ci pharmacie yi ci Sénégal. Le Témoin ne doomi France gi ub na bopp Sénégal yi ndax jàngoro gi moo ko fi indi te ba nu ko testé gi lépp positif te lu ëpp 2 at mu ngay dund fii ci Ndakaaru. Njiitu réew Macky Sall ni taxaw temm la ñuy def te lépp lu mu laaj ci jumtukaay danañ ko teg ci taabal gi. Yëglekaay bi yamu ca ndaxte nee na ndax système santé ba nekk ci AIBD ndax lu fiable la am déet. Lu ci mënta am, yëglekaay bi ne en tout cas jar na laaj. Le Témoin ni délégation Sénégal ba nekkoon social di Salon international de l'agriculture ndax dañ leen war a ber am déet. Le Témoin ne loolee mënul ñàkk ndax am na benn maire bu nekk ci réewum France, foofee lañ ko wàllee bile jàngoro. La Tribune: jàngoro coronavirus démb na ci Sénégal benn kaala nag, waaye junni ñàkkare la soob ci askanu Sénégal. Libération ni jàngoro gi daal mu ngi ci réew mi te am na keneen koo xamante ne nii ñu ngay xool ndax am na bile jàngoro am déet. Fii ak 2 fan danañu ginneeku ci mbiram. Yéeglekaay bi ne lu toll ci 300 doomi aadama jamono ji kuréel yi ngànk wér-gu-yaram gi ci Sénégal teg na leen gët ngir xool seen wàllu wér-gu-yaram, te ci ñoom am na ci ay jëwriñ yoo xamante ne ni jamono ji ñu ngi leen a ber. Macky Sall njiiti réew mi ni Sénégal nag jamono ji ci jafe-jafe dëgg la nekk ba tax muy sàkku dal ak tey ci askan wi. Le Soleil ne réewum Sénégal tàmbali na xeex bi jëm ci jàngoro coronavirus. Ñu génn ci loolee wax ci leneen. Pape Siré Dia mi fi nekkoon njiitu poste ne mbër la ci jongante bokk moomee ñuy dëgg ma ca benn dëkk ñaari gaar, ndaxte nee na samp na ndëndëm. Walf Fadjri ne Awa Niang ak Aji Mbegane Kanouté de ñu ngi mel ni ku nekk ci robinet mbedd yi ndax defante gi nu sóob ak kaddu ñuy xël di jokkalante ci wetu tasukaay xabaar yi. La Tribune ne ki mel dëgg kay mooy Mamour Cissé, ndaxte yebbi ne dëggam ci kaw Indien yi. Yëglekaay bi ne amuñ nag dëgg la sotti Indien yi nekk ci industrie chimique bu Sénégal. Laas ne baykatu pombiteer itam mere nañu lool Indien yi ci réew mi, ndaxte nee nañu bu nu lambalee tey jii lu ji njaag ñooma, ndaxte nee nañu jafe-jafe yi ñuy jànkoonte lépp ci mbay mi Indien yi ñoo leen ko teg. Ñu bàkku jëm ci lamb ji fekk fa Balla Gaye 2, doomu Double Less gi dankaafu Modou Lo gu nekk Parcelles Assainies gi. Balla Gaye 2 ni ku daan Tapha Tine benn mbër kon du la jaaxal ci lamb ji. Chéri Buri Baciri yamu ca, ndaxte nee na xemem teefam mooy jàkkaarloog Bombardier 2 laata muy tekki ngeen ci lamb gi ci réew mi. Balla Gaye 2 yamu ca, ndaxte nee na Tapha Tine borom takk ci rip ku ko am comme adversaire xamal ni bés boobu doon nelaw. Siteu phénomène de Lansar ma nga ca waajtaay jëm ci combat am Papa Sow. Yëglekaay bi ne doomi Lansar gi jamono ji nag ma ngay entraîné ak Quench ak Mamour Lamine ak ñeneen ñi nga xam ne ak kàngam la ñu nekk seen écurie. Laas ne ab musiba dëgg nag moo am ci réew mi, ndax waa ji 40 at la am, dana ko fekk muy sàkku ab tout tànk woo xam ne ay atam 14 at la toll, te waa ji saa bu bëggee sàkku tout tànk bi 20 la koy jox. Da ngay seet loolu rek.